Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di yarwaat, ñaan leen jàmm ci Gassar TV. Tey la vendredi 14 mars 2025. Ñëw ci xibaar yi, dañ ko doon mbirum Moustapha Diop, maire bu Louga. Maire bu Louga moom nag, tey jii nag Assemblée nationale daje woon nañ commission bi koy simmi nag, maanaam bii dindi mbalaanu kiiraayam nag. Tey jii tasee nañ moom Moustapha Diop bi nga xam ne parquet financier bi moo ko soxla ci mbirum Tabaski Ngom. Ñu ne daal commission ad hoc bi daal tey jii tasee nañ, 11 membres daal ñoo ca nekkoon, ba validé nañ mbir mi daal, ba nga xamante ne ci daal moom mi nekkoon fi député daal dindi lii di immunité parlementaire rek, moom moo ci des, moom Moustapha Diop mi nga xam si daal coowam ak coowal Tabaski Ngom lu toll ci 700 millions daal moo leen boole ba lii di parquet financier ba dugg ca ba ñu téye Tabaski Ngom. Moustapha Diop nag lañ bëgg boo ni ci ay leeral ba ñu sàkku ci Assemblée nationale nag. Commission ba koy simmi nag tey jii taxawal nañ ko. Dañuy dem fële ca aéroport AIBD, mooy aéroport bu Diass. Mansour Faye mi nga xamante ne si nag jamono yële waxoon na ne nag da doon seeti lii di yaayam, bu fa jógee dem omra ji nag. Tey jii nag bu demoon na di tànte nag na Côte d'Ivoire la bëgg a dem nag, waaye dañ ne ko mënoo génn territoire bi ndax dañ laa tere nga génn réew mi. Moom Mansour Faye daal gis nañ ko ba taxaw foofu ca aéroport di expliquer daal, di wane ne Côte d'Ivoire la bëggoon dem, ñu téye ko. Moom mi nga xamante ni si dañ ko épinglé woon rapport bu 2022, ginnaaw bi nga xamante ni ci nag ay kilifa yu bare bari ci nguur Macky Sall tere nañ leen ñu génn réew mi. Moom mii nag ba mu fi bëggee dem France nag ne day seeti yaayam, bu fa jógee dem omra ji nag, waxoon nag ci conférence de presse jamono yële na daal dana delluwaat ànd ak IGM. Tey jii nag nee na Côte d'Ivoire la bëggoon a dem nag, kon wax yi waroon na te bari na. Kon Mansour Faye nag terewaan nañ ko mu génn réew mi. Ca Touba daal ñu ne lu toll ci maanaam Baye Fall bi koor gi tàmbalee ak léegi daal lu toll ci 356 nag daal yoo xamante ne si defaragun nañ ko ba koor gi tàmbalee ak léegi daal. Te tey jii ñu ngi ci 13. Ñu ne daal lu toll ci 356 yoo xamante ne ba koor gi tàmbali léegi ñoom ñi di Baye Fall yi defaragun nañ ko ci ay nag. Wàllum tàggat yaram nag di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ki nga xam ne mooy Maam Njambaan nag ràññu ko woon lool, xamoon ngeen ko ci jamono yi Tyson ak Moustapha Guèye ak ñoom Yékini ak yooyu. Maam Njambaan mi nga xam ne si mbër mu siiw la woon, moom nag moo génn àdduna tey jii nag fële ca Foundiougne lañ wax, soriwut département bu Kaolack. Ñu ñaan Yàlla yërëm ko, yóbbu ko ci aljana gën a kawe. Ba tey ci wàllu football la ñuy waxtaanee. Assane Diao mi nga xamante ne ci daal ñëw na ci Sénégal yi fi football te espagnol yi bëggoon koo sélectionné daal, ñoom daal mbir mi ak sàcc lañ ko jàppee daal, ba seen yaakaar tas na ca, ba la ñuy accusé waa Sénégal daal mooy kii di Assane Diao da ngeen ko sàcc. Mbokk ñu ngi leen di jaajëfal, dañu ci yeneen xibaar bu kenn ko ci Gassar TV, ñu leen ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.